Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Ki ñu dippee El Malick Ndiaye, di ministre des Transports, des Infrastructures aériennes et portuaires, ginnaaw ba ki ñu dippee Imam Dramé, di ak leader ci parti boobee di Pastef, génnee daal di xamal Sénégalais yi que ne kookee di El Malick Ndiaye ak ki ñu dippee Ousseynou Ly, ñooñee ginnaaw bañ leen tabbee ay ministre ci réew mi di Sénégal ba tey, ñooñee amatuñ benn proximité ak ñu nekk ci biir parti bi ñu dippee Pastef. Waaye tamit ne ñooñee amatuñ benn proximité ak askan wi, ndax ne ñooñee kenn du leen oo téléphone bañ daldi lay uyu. Nee na ku daldi du mooy askan wi, lu leer ba moom mooy que ne liggéey moom nam moo ko def ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw ba kookee di Imam Dramé yëkkatee kàddu yi ni mel nag, ki ñu dippee El Malick Ndiaye daal dina koy tontu ci li ni mel. Kii di El Malick Ndiaye ne ba ñuy nekk ci opposition bi, kenn ñemewut a wax que ne da ko doon oo téléphone waaye du ko jot. Waaye nee nag ginnaaw ba waa parti bii di Pastef lañ daal di tabb bañ daal di koy takkal akub ndombal tànk moom ci wàllu boppam, ne lu leer ba am moom mooy que ne waratuta am temps di répondre tout le temps ay téléphone. Ne loolee bu amoon temps boobee sax, askanu Sénégal bi nga xam ne moom lañ dénk, ñooñee dañoo war a tiit ci moom, ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne am na ñu bokk ci propre parti bi mu bokk, te muy parti bii di Pastef, ñooñee ñoo ngi koy ŋàññi. Waaye ne ñooñee bu ñëwoon daal di passé une semaine ak moom, ne lu leer ba am moom mooy que ne buñ toogee nit bugg leen a au téléphone, ñoom ci seen wàllu bopp ñoo naan ko kookee bul ko daal di au téléphone, ndax instant bi daa nekk di liggéey te amatul benn temps. Ne Sénégal yi dañ leen a yónni yàkkamti leen. Loolee moom moo sabab ci waxtu bi ñuy wax nii ci liggéey gu métti lañ nekk, ba rarement la ñuy uyu téléphone wala rarement la ñuy rappeler ñi leen doon oo. Ginnaaw li ni mel, kiñ dippee DJ Boubs, ñu gën koo xam ci animation ci réew mi di Sénégal, kookee yëkkati na ay kàddu daal di àddu jëmale ko ci ëtt politique bi, daal di ŋàññ bu baax kiñ dippee Guy Marius Sagna ci taxawaay bu mu am ci parlement ba nekk ca CEDEAO. Si li ni mel, kii di DJ Boubs ne kiñ dippee Guy Marius Sagna, taxawaay ba mu am ca CEDEAO moom du lu muy rafetlu, ndax ne kookee day yëkkati ay kàddu yu tegginewut di ko teg ci ay ndoddu chef d'état. Ne kookee di Guy Marius Sagna, lu ko war moom mooy mu daal di oddu kàddu yu muy yëkkati foofee ca CEDEAO. Kàddu yooyee ki ñu dippee DJ Boubs daal di yëkkati nag, képp ku ci amal ab ñàngat di nga gis que ne kàddu yooyee dara xaajul ba ci dëppoog lu am. Lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne kii di Guy Marius Sagna, kàddu yu mu yëkkati foofee ca parlement ba ca CEDEAO amut lenn lu fa tegginewut. Waaye luy dëgg te am moom mooy que ne kookee di Guy Marius Sagna dëgg rek la fay daal di jibal, ndax kookee di Guy Marius Sagna daa wax que ne Afrique du continent bu pauvre, ndax am na ressources yépp yu fi daal di nekk. Waaye ne chef d'état yi fi nekk ñoom ñooy appauvrir Afrique, ndax ñooñee ñoom ñooy sàcc xaalis bi ba noppi di jël fonds yu bari di ko yóbbu ca Europe. Loolee kookee di Guy Marius Sagna wax nag, moom la lu ëpp ci africain yi bëgg ako parlementaire daal di leen koy waxal foofee ca biir CEDEAO, ndax loolee rek moom mooy dëgg. Kookee di DJ Boubs nag, taxawaayam ci mbir moomee du lenn lu taxawaayu akub complexe intellectuel bi nga xam ne bu politicien sàccee xaalis, kookee day wax détournement, waaye bu citoyen simple sàccee akub ginaar, mu ne kookee akub sàcc la. Te en réalité politicien boobee ak citoyen simple bi benn acte lañ amal, ñoom ñaar ñooñee ñëpp ay sàcc lañ. Te lu sabab ñu jël aku président de la République di ko def institution du lenn lu dul ngir kookee daal di jiital intérêt supérieur de la nation. Bu fekkee nag dañ laa tabb nga daal di nekk président de la République, nga jël sa intérêt wu peuple daal di koy tegee ne jël intérêt wu ay étranger di ko jiital, comme nu ko kookee di président Macky Sall daan amalee ci réew mi di Sénégal, ñun dañ lay traité de dictateur, dañ lay traité de traître, ndax en réalité kookee peuple am dañ koo daal di sol bubbu président de la République, moom mu daal di koy jël tegee ko ne daal di sol bubbu traître di ko doxee. Ginnaaw li ni mel, ki ñu dippee capitaine Touré, ginnaaw ba Site biñ dippee Anita TV génnee daal di koy sosal ne kookee ginnaaw bañ ko falee lu motul sax 2 mois, daa fas yéene daal di jënd benn terrain bu toll ci 300 mètres cubes bu nekk ci cité Biagui, te ne kookee di capitaine Touré na mën a koo jëndeek somme bu toll ci 200 millions de francs CFA. Ginnaaw ba site biñ dippee Anita TV fësalee xibaar boobee, kiñ dippee capitaine Touré daal dinay porter plainte site boobee, daal di leen di yóbbu fi ñu dippee cybercriminalité ngir ñu daal di tracer ba daal di xam site boobee kan moo ko moom ak lu sabab ñooñee di fësal ay xibaar yi warul daal di koy jëmale ci jëmm. Ci fàttali rek, site boobee nag mus nañoo tiiñal ki ñu dippee Pape Malick Ndour, di ancien ministre de la jeunesse ci réew mi di Sénégal, que ne kookee moom moo nekk ci ginnaaw site boobee. Waaye tamit ba tey ci fàttali rek, site boobee ginnaaw bañ tegee woon loxo ki ñu dippee Ousmane Sonko ba muy nekk ci opposition bi, moom moo publier woon photo biñ ko tegee woon loxo ci biir fourgonnette bi ak pièce d'identité wu kookee di président Ousmane Sonko ngir jéem ko humilier ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw li ni mel, tey ci procès bu doon jaar ci diggante ki ñu dippee Mimi Touré ak Mansour Faye, kookee di Mansour Faye mu porté woon plainte daal di wax que ne kookee di Mimi Touré da ko daal di diffamer, moom defuloon teew tey ci procès bi. Si li ni mel tamit, kookee di Mimi Touré bépp kàddu bu mu yëkkati woon daal di koy jëmale ci kookee di Mansour Faye, daa dëggal kàddu yooyee ginnaaw ba muy jàkkaarloog juge bi. Si li ni mel, kii di Mimi Touré ne kii di Mansour Faye ci fonds Covid 19 bi, ginnaaw bañ ko jébbalee lu tolloog 1000 milliards, dafa amal liñ dippee carnage financier, ndax ne kookee boo demee ci rapport bi nga xam ne waa OFNAC ñoo ko amal ci fonds Covid 19 bi, ne boo demee ci rapport boobee ci page 102, daasu Mansour Faye ci wàllu boppam moom moo wax que ne ki ñu dippee Mansour Faye moom moo ko waxoon ñu daal di amal ay surfacturation ci bépp tonu ceeb, ñu daal di ci yokk lu tolloog 20 000. Ne li ni mel nag boo ko boolee ci xaalis dina toll ci 2 milliards 400 millions de francs CFA. Ne li ni mel moom moo sabab mu ne kookee di Mansour Faye dafa amaloon li ñu dippee carnage financier ci fonds Covid 19 bi. Ginnaaw li ni mel, kookee di Mimi Touré daal di wéyal tamit daal di dëggal kàddu yi mu yëkkati woon daal di koy jëmale ci kookee di président Macky Sall, ndax ne kookee di président Macky Sall lépp lu amoon foofee ci fonds Covid 19 bi moom mooy principal responsable bi. Ndax ne kii di président Macky Sall moom moo waxoon ko ne bu kenn amal ay appel d'offre, bu kenn daal di vérifier xaalis bu ñu dugaloon ci fonds Covid 19 bi. Donc ne principal responsable bi du kenn ku dul kookee di président Macky Sall. Ginnaaw bañ dégloo kookee di Mimi Touré nag, daal di nañ koy bàyyi mu daal di ñibbi këram. Kookee di Mansour Faye tamit defuloon teew ci procès boobee di doon jaar ci diggante moom ak kookee di Mimi Touré. Lii lañ leen andiloon comme actualité. Ñu ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir, incha Allah.